Wala hoo ñeel na ko ay dan ba tey ziida yàlla na dolleef ko faydan ak bëbb wala baawaanuk may. Baytun bayit aaxaru waneen fi haadal maana ci mili maana yanzimu dana way maana qawli cheikhihi maanaam waxi sëriñam ba. Radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla taxalaa kawe na an walis ko. Waxoo moom moo di dawlatul baatili nguurug neen saaxatun wenn waxtu la, wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saaxati jëm na bis penc. Bi ko sëñ bi waaye nag mu ne alxaqu thaabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaaxiqun wa saafilu. Alxaqu dëgg ga thaabitun aji sax la, wa amal baatilu ndaal neen muy caaxaan, wa in ala ak doonte kawe na maanaam jëm na kaw, fa zaaxiqun aji naax saay lay doon, wa saafilun te aji suufe. Sëñ bi dane ba tey am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njariñ yi, waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyikoowul ci man, dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñ. Sëriñam boobu nag dafa mel ne Abdul Qadir al Jilaani lay wax, ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu Qaadir. Nee nañu sax teel naa fab lool wirdu Qaadir. Mu ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurug caaxaan du yàgg, waxtu rekk lay doon, nguurug dëgg nag moom amut fu muy yem ba bis penc. Sëñ bi way ko ne dëgg day sax rek faw faw, caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit day jekki-jekki naax saay rek daanu fi suuf. Maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku yëkkatiku ci suuf rek lay mujj, du amuk mucc. Mu dellu bindaat nag bismillahi rahmaani rahim, door a tàmbali way yi ne qaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu may aw turam, ñu koy wax ndare aw turam, ahmadu te mooy ahmadu. Mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam, kon doomi sëriñam mooy taalif. Waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine, teete ko ci yoonu xaadir wa nga xam ne ca la nekkoon. Mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la, lu muy darajawoo la, lu may rek turam wi muy ahmadu ji. Tudde gi ñu ko tudde yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la, lu jara darajawoo la, waaye gisul ci boppam dara dara loo xam ne lu mata geesu la, lu mata jàpp ne am na maanaa, lu may rek tur gi ñu ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nag yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp lépp da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ, ñaan la wird mbaa ñaan la nga yeesal ko wird woo xam ne fekkan na mu yor ko. Mujj gi nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ndekki àgguñu ca àgguwaay ba. Mu ngéejoo woon nag yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba. Ci coobare yàlla nag yoroon na Gannaaw wirdu xaadir, wirdu tiijaan ak wirdu saadili. Mujj nag Yàlla defal ko alquran rek muy wirdam, defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam. Ba sax naari Cheikh Sidiya yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiya yi ni ñooy say sëriñ? Mu ne leen loola ay jamono la woon, waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom, ndax loolu sore naag teggiin. Moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ, teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit Yàlla yi. Mu ne nag Yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga, Yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit mas a jox. Jibril rekkee ko ci moom, maanaam fàtteloo ko ko ba mel ne xamatul dara dara ci lu ko nit mas a jox. Yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi, yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yépp, wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zazil, jox ko it ndigalul mu di leen joxe. Moo tax sëñ bi wirdu yépp la daa joxe, jox ko Jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko ko, nga xam ne kon lam doon ngéejoo ci amee wirdu yooyu ci ñi amub àgguwaay, mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw, beneen àgguwaay mënu koo féete kaw. Bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu àjjuma ci weeru koor, ko yonante bi feeñu ci njéeméer, du ay nelaw du dara, sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maqudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bi ko Yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun ala nuur, kon loolu leer la ci kaw leer. Ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wi. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàlla ko yeyoo, allazi Yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maxaa ibi samay ayub, wa kaana te mu nekk li ñeel ma, wa nasara te mu dimbali ma. Subhanahu soreelal naa ko lépp lu yelul ci moom, rabban mbir mu muy buur, kariman bu di aji tedd, jaada bopp tabe na li ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wammate na li shukrihi jëm ci ak cantam. Daa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe suturaalal ma samay sikk, nekkal ma dimbali ma. Yàlla sunu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk. Fekk na ñoom nag la ñu tuddi sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon. Li ñuy wax naa xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabiin. Mi ngi sant Yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama maye may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant. Wax wa moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin, yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam, wa qubuxa nasabin ak bonuk askan. Borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def Teggin yu mat yu rafet ku ko amee rek, boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam, boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk. Kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay. Wa xassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggiin bil vawsi ci ak tuufu, bis sawaabi ci ak jub, wa tawaabi akub yool. Yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggiin texe nga, ndax yaa ngi ci jub, te bu ëllëgee bu la Yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd. Tumma salaatu.